Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu démb école Saint Gabriel bu Thiès bëri na fay ndongo yu muuru yoo xam ne dañu leen a dàq, génne leen école ba. Loole tax na waajuru ndongo yi bi ñu ko yégee mer ba futu dem dajaloo ci buntu école ba, ñaawlu bu baax a baax dàq gi nga xam ne dàq nañu ko ndongo yi. Journal bi xëy duñu xibaar naan ñu parents d'élèves yi nag ñoom nee nañu école bi li mu def maanaam jalgati yoon la, dëppwul ak yoon. Réunion la ñu mujjee amal, waaye nag ginnaaw réunion boobee ab déggoo daana ci am, réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Élèves yi nga xam ne muuru woon nañu te ñu dàq leen ca école Jean Gabriel bu Thiès dañu leen a mujjee bàyyi ngir ñu dugg ci école bi. Yéen kaay gi nee na li nga xam ne moo indi ñol-ñol ji mooy élèves yi nga xam ne ñooy muuru, maanaam dañoo muuraale li nga xam ne mooy logo école bi, maanaam mandarga école bi nga xam ne mooy nekk ci wet gi. Loolee muuraayu élèves yi dañ ko muura, te loolee la direction bi nag bëggoon mu daal di dañ. Journal bi di Source A xëy duñu xibaar naan ñu direction école Jean Gabriel bu Thiès ñoom nag nee nañu terewuñu benn yoon lu jëm ci wàllu muuraay, waaye li nga xam ne mooy uniforme yi, maanaam tenue yi ak logo bi nga xam ne moo nekk ci tenue bi, loole la ñuy bañ mu daal di muuroo. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu syndicat yi nga xam ne ñoo bootu ci ASECNA ñoom nag lu toll ci 6 weer arriéré indemnité de sécurité la ñuy laaj, ba léegi kenn joxu leen ko, ndax dafa am ay ndàmp yu jëm ci wàllum kaaraange yoo xam ne war nañu leen ko jox. Am na lu toll ci 6 weer yoo xam ne ba léegi laaluñu ñaari salaamaaleykum. Moo tax nag soo moytuwulee lu jëm ci wàllum dem bi ak wàllum dikk bi ci jaww ji dina am ay gàllankoor. Ñoom ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi boo moytuwulee tamit danañu dem ci ab geeraw 12 ci weeru avril bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu Moustapha Diop, maire bu Louga bi nga xam ne tudd nañu ko ci détournement boo xam ne toll na ci 700 millions, moom Moustapha Diop moomee tey jii la ko commission ad hoc bu Assemblée nationale ba di dégloo, mooy demal boppam. Yéen kay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Lat Diop mi nga xam ne ñaanoon na ab bàyyam néega ni ko, maanaam ab liberté provisoire ñu lànkaloon ko ko, dafa kalaame ji woon ca kanamu chambre d'accusation ba. Tey jële ci chambre d'accusation bi naroon a yëy yàbbi, waaye nag mbir ma dañu ko mujj dàqande. Lat Diop dafay mujjee des ca kaso ba. Yéen kay gi di Source A xëy duñuy xibaar nañu keneen koo xam ne mooy des ci kaso bi di xaar mooy Samuel Sarr mi nga xam ne moom tim sàkk woon na ab bàyyam néggandiku 21 ci weeru février, waaye juge d'instruction bi dafa lànkoon. Ginnaaw bi juge d'instruction bi lànkee nag, Samuel Sarr ak i avocat dañoo demoon kalaame ji ca kanamu chambre d'accusation ba. Chambre d'accusation nag 25 ci weeru mars wi ñu dégmal dina ci yëy yàbbi. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar nañu ñi nga xam ne ñooy waa APR ñoom nag wax nañu ci lu jëm ci wàllum loi amnistie bi. Nee nañu ñi nga xam ne ñooy waa Pastef dañoo bëgg a seetal seeni membre, maanaam dañoo bëgg a seetal seeni militant ba pare taqal ñi nga xam ne ñooy force de défense et de sécurité, maanaam taqal ñi nga xam ne ñooy takk der yi. Yéen kay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar nañu ñi nga xam ne nag ñooy waa APR ñoom nag li ñuy sàkko ci lu jëm ci wàllum loi amnistie bi, maanaam abrogation totale la waa APR di sàkko, maanaam lépp ñu daal di koy annulé. Militant yi Pastef yi la ñu bëgg a làq, loole mooy gis-gisu ñi nga xam ne ñooy waa APR. Ñoom sax nee nañu ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk nguur gi dañoo bëgg a fayantoo ak ñi nga xam ne ñooy takk der yi. Te nag li am ba desal bi ñu leen dénkee réew mi ba léegi bëri na ay dige yoo xam ne dige woon nañu ko fi, te ba léegi fourage dali xëddee na, amul benn boo xam ne jëfe nañ ko fee. Waa APR ñooy wax. Yéen kay gi de la Témoin ñu xëy fekk fa Aminata Touré daan nay wax ne lu jëm ci wàllum crime de sang yi, ñi nga xam ne ñoo doon faat askan wi di leen di rey ak ñi nga xam ne ñoo ko doon santaane, ñooñee ñëpp mënu ñoo ñàkk wuy ji ca kanamu yoonam, maanaam fa mbaxana doonee benn. Yéen kay gi di leen foo xëy duñu xibaar naan ñu homme d'affaires bii di Elimane Lam ma ngi ci guddi gubal si dëggu la, ndax moom ak état bu Sénégal dafa am benn contrat boo xam ne moo doxoon seen diggante 2022, maanaam ab terrain boo xam ne moom la ko état bu Sénégal joxoon ngir nag mu daal di koy tabaxal immeuble boo xam ne 6 étages la ci société bi nga xam ne mooy Chelma Group. Waaye nag boobee ba léegi mbir mi demul ci nga dikkul mbay laar, amul lenn loo xam ne def na ko fa. Journal bi nee na 21 février 2024 nguur gi nga xam ne moo fi jóge, décret bi nga xam ne signé loon na ko, maanaam ca terrain booba def ko ab bàyyi, dañoo mujjee dakkal contrat bi nga xam ne moo doxoon diggante état bu Sénégal ak société bi Elimane Lam bii di Chelma Group, ndax gis nañ ne defu fa lenn. Nguur gu bees gi ñoom président Bassirou Diomaye Faye bi ñu ñëwee tamit gis nañu ne Elimane Lam maanaam lu ëpp 1 milliard boo xam ne Ecobank jox na ko ko Ecobank Sénégal, ndax terrain bi nga xam ne moom la ko état bu Sénégal doon tabaxloo, maanaam këyitu kër ga la jël garanti ko banque boobee jox ko lu ëpp 1 milliard. Te nag li nga xam ne moo am ba desal contrat boobee maanaam dakkaloon nañu ko 21 ci weeru février 2024. Sogepa, directeur général bu Sogepa di kër gi nga xam ne moo yoral nguurug Sénégal lépp loo xam ne jëm na ci wàllum bâtiment ak yu si aju, ñoom nag sàkku nañu ci Elimane Lam lépp 1 milliard bi nga xam ne demoon na def ko prêt ci Ecobank ba mu dem delloo ji xaalisub jàmbur. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy génn ñu réew mi yóbbu ñu ci réew Mauritanie. Nee na ñi nga xam ne ñoo fa nekk jamono ji te amuñu ay këyit, maanaam ñoo ngi leen fay génne wel-wel. Yacine Fall, ministre bi ñu dénk wàllum affaires étrangères, niki démb amal na tukki nemmeeku fi nga xam ne mooy Mauritanie. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yora xëy duñuy xibaar naan ñu ay ñolti ñolti ci lu jëm ci wàllum foncier am na ci gox bii di.
Sali Socef, ndax am na lu ëpp 250 ci ay njaboot yoo xam ne ñoo ngi sàkku seen terrain yi nga xam ne dañoo wax ne dafa am benn faux promoteur boo xam ne moo ko ngar dajoo. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Ibrahima Sall di chroniqueur woolu nañu ko niki démb ci section de recherche gendarmerie bu Colobane ci lu jëm ci mbiru Fulbert Sambou ak Didier Badji. Yéen kay gi di L'Info nee na Ibrahima Sall mii nga xam ne chroniqueur la, jiite kuréel gii di ASRETA, moom nag dafay yëkkati woon ay kàddu wax ne Fulbert Sambou ak Didier Badji dañu leen a torturer ba pare jël leen sànni leen ci ndox mi, loole moo tax ñu daal di koy wooloo. Yéen kay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu Ibrahima Sall tey jii dana jaaraat section de recherche. Amath Suzanne Camara moom tim yëkkati woon na fi ay kàddu wax ne Didier Badji ak Fulbert Sambou dañu leen a faat, moom Amath Suzanne Camara moom tim tey jii convoqué nañu ko.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.